من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. الضر والنفع من الرحمن ليس من البلدان والسودان. الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. الضر والنفع من الوهاب ليس.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko dollee sant ci jamono yu mën a doon, waaye di gën a yokk cant gi nag ci jamono yi nga xam ne ku ne xam ne ni Yàlla mosuñoo fàtte, waaye fàttaliku nañu, fàttaliku na àdduna si yëpp, muy jafe-jafe yi nga xam ne ak wéradi gi nga xam ne am na ci àdduna si, ba tax na ñëpp tiit, ñëpp jaaxle, fépp fu yaatu woon xat, fépp ku nekkoon ci naataange mel na yaa ngi gis leneen, képp ku daan dox di wër rek it mel na ne toog nga, ndax kenn amatut foo jëm. Waaye loolu lépp nag sant Yàlla rek lañ ci def, ndax xam ne dafa neex Yàlla, moo tax mu am ci Yàlla rek mooy ko fi mën a jële. Yàlla ab jullit rek it lay nattu, moom lay teg ay jafe-jafe. Jullit bu ne Yàlla teg na la nattu, waaye ku di murit nag defe naa kenn mënu laa teg nattu bu raw bi ñu teg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ba mu nekkee ci àdduna ba ni mu fi jógee ci nattu rek ci la nekk. Dana sëkk ay nattu dëkk bi nga xam ne moom la gën a fonk, mu sanc ko ca amul coobare ñëw fi man fee nekk ak dara. Diggante ñu koy exilé ak résidence surveillée, noonu la def ba jóge fi. Waaye teewut mu gëm Yàlla, yàqalu ko woon dara, saalitu toon lu mu war a def it def na ko. Loolu nag moom noonu lañ ko war a royee ci moom. Kon natt bi nañ ko delloowaat ci Yàlla. Sabab yëpp yi ñu digal nag ne mooy tax natt bi jóge fi, nañ ci jaar, ndax loolu la ñu lislaam digal, muy set gi, muy wàññi benn jaxasoo bi, muy lépp rek, lépp bépp sabab bu ñu digal ñu di ko def. Waaye nag nañ ko delloo ci Yàlla, xam ne Yàllaa ko fi andi, Yàlla rek it moo ko fi mën a jële. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu jële ko fi. Bokk na ci façon jël ci sabab yi nag mooy lii nga xam ne Sëñ Abdou Lahad Mbacke Gaynde Fatma mi tax def na ko tey jii, ca yàgg koo def, ndax ku ne xam na ne jafe-jafe bu mel nii bu fekkee am na, nit ñi danañ nekk ci ay xat-xat, ñëpp soxla ndimbal, waaye jamono ji ci la ko ñëpp gën a soxlaa, ndax boo demee ba dara doxatut, defe naa fii la ko ñëpp gën a soxlaa. Kon kàddu yi ngeen may ma, waaye rek fi ma koy gën a jëmale mooy ci ki nga xam ne mooy nituk social, ki nga xam ne defe naa ci sababam ci ngeen fi ñëwee tey ji, muy koo xam ne sama xaritu bopp la, di sama wëllëre, di sama lépp, may ku ko xaw a jege ci biir ca kaw gi sax, xam naa lu ci bari du feeñ, waaye sama xarit lool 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 ci loo xam ne yàgg na. Suñ waxee tuuti di ngeen ko gën a xam. May ku ko jàpp lool, ma jàpp ne lu ma ko jàppit moom jàpp na ma lu ko raw. Muy nit ku baax a baax a baax, di nitu social. Social nag waxtu wu ne lañ ko soxla, waaye jamono ji defe naa xat na, ci lañ ko gën a soxlaa. Jaadu na lool mu doon nitu social, ndax Sëñ Touba maamam lu ne def na ko. Wax naa rek ci waxtaan wu yàggut ak benn télévision ne jafe-jafe yooyu amoon Sénégal, mooy mbas moomee amoon 1918, Sëñ Touba doon na séddale ay ndimbal ba yóbbu ko sax ci Mauritanie. Joxe woon naa ci ay misaal boobu jërul jaaraat. Moom Sëñ Abdou moom it noonu la ko royee ci waajuram yi ginnaaw bi, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Jàmbaar la woon lool, yemutoon rek ci doonub sëriñ, yor kurusam di julli ak wérd, liggéey na lu baree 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 bare, di taalif, dimbali nit ñi. Gis nga Sëñ Maodo Touré bi mu koy tagg ne qad xaaraba jahla bi sayfi ilmihi Wa xaarabal faqra bi faydi juudihi, mooy xeex na ak réer ngir di taalif, waaye nag xeex na ak ñàkk ngir doon dimbale. Ma joxe ci ñaari misaali social yoo xam ne Serigne Cheikh def na ko ak yu bari yoo xam ne ay misaal la ci réew Maroc. Ba nga xamee ne dem naa fa ci lu yàggut, wan nañ ma fa kër goo xam ne moo ko jëndoon ci Ribaat, ci Rabat la ngeen koy wax yéen. Kër gi li taxoon mu jënd ko, dëgg la dana fay wàcc bu fa ñëwee, waaye bëgg jullit yi ku ñëw it am foo xamante ni fa nga mën a nekk, surtout nag mbokki taalibe yi. Kër gi Yàlla fay na ko ci nit, nee na ma ki ko jënd léegi homme d'affaires bu mag la, def naa jigéen la. Ba léegi day def bu gàmmu gi jotee day woo mbokki yenn ci mbokki taalibe yi ne leen ñëw leen wàccal ma alxuraan ci kër gi, ndax dégg naa kilifa diine sàngam moo ko moomoon. Ca Arabie Saoudite it ku ne xam na ne miin naa ko, dinaa fay dem lu bari. Góor guñ daan wax Saaxo, ku baax la, gaañu na daaw wala daaw jéeg, yàggoon na Arabie Saoudite loolu, fa la gaañoo, fa lañ ko denc sax. Mos na maa wax ci làmmiñam, góor gi ne ma sëñ Cheikh bi mu agsee Makka wala boog benn yoon ci ñëwee Arabie Saoudite, dana ko woon Saaxo, man benn yéene laa am, mooy wut kër wala appartement Makka ak Madina. Daanaka jubluwuma ci lenn nit foo xamante ni jullit yi bu ñëwee ñu mënta am fuñ dal ci hôtel yi di fa dal. Bu loolu jàllee mu wëlbatiku nekk kër sëñ Touba, mbokki taalibe bi di fa dajee. Xam ngeen ne loolu yéene ju kawe la. Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma it moo ko waxoon góor googu Saaxo. Saaxo tey mu ngi ci kër dëgg, moom ko nettali woon loo xam ne mu tudd 2 at. Saaxo, yéen ñi yàgg dem Makka, mooy ki nga xam ne moo daan toppatoo ñu faatu ci aj Makka gi, daan leen denc. Gaañu na daaw jidda, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm. Bu dee ci wàllu mbokkam yëpp it, soxna May mi nga xam ne mooy maamam di yaay soxna Bali, noonu la meloon. Soxna May dëgg-dëgg ku ko tuddee yàq yu mel nii wàcc nga. Ku ne xam na ne lim ci def kenn mësu koo def. Ay teraangaam ak xéewalam fu ne dem na fa. Ñun ñii bi ñu nekk gone xam daan dem daari kaamil gu Tuubaa, fekk nañ fa ba tey ndab ya fay ñëw. Man mii nekkoon kër sëñ Mourtala waxi nopp, xam naa ci lu bare bari. Damay fàttali ko rek keroog bi fi soxna May jógee, du sori 99 wala 2000, sëñ Abdou Lahad mi tey leen fi yebal si moo ko wax si woon sëñ Mourtala ci Dakar. Booba du ma gën naa nekk ndaw tuuti, waaye comme buñ Musaa nekk ci waxtu vacances nekk ak sëñ bi, mu fonk ñu ba fu bari bu fay dem ñuy ànd. Bi sëñ bi ñëw di taxaw soxna May, moom bokkoon naa ci ñi mu àndal ci ngoon googu yendoo dox baag si ba ginnaaw timis la ko taxaw fii ci këram gi ci Aslem. Maa ngi fàttali kenn ci mag ñi ñu àndaloon, ñu ngi dund sax ba léegi, ci waa kër ci njabootu sëñ Mourtala la bokkoon, ci taalibeem. Tooñ nañu tooñ yu metti ne ah war ngeen a góorgóorlu de reer de, ba ngeen ko defete da ngeen wax lu leer a leer, leen daan andil reer bi de nekkatu fi. Kii kaf la ko wax, waaye muy wax joo xamante ni wax ju dëgg-dëgg ju wér la. Soxna May noonu la ko doon defee ci kër doomi sëñ Tuubaa yëpp, noonu la ko doon defee ci kër yu mag yëpp. Teraangaam yooyu daan àgg sax ba ci Mauritanie. Xamoon naa fa daara juñ daan wax Tingadoom, xaritam buñ daan wax Cheikh Ahmadou Ibn Fatan, ku baax a baax, nekkoon koo xamante ni fa la nekkoon. Soxna May yónnee na ko fa lu nekk, yónnee na ko fa ay beñe, yónnee na ko fa lu nekk. Soxna Baali ba tey ginnaaw bi noonu la ko doon doxale, sonn na ci lool lool. Fàttaliku naa rek Cheikh Malo ay ni mooy kilifa ga fa nekk bu yàggut rek, ndeysaan, ci at yi weesu, mu ne ma neel soxna Baali de donga yi nekk ci daara ja de ñu ngi koy fàttali beñe bi mu daan yónnee. Soxna Bali ndeysaan yónnee ko ko, man fàtt ba bu yàggut rek ay saako saako leen caan yónnee. Kon wàllu social, wàllu dimbalante yàgg na ci Cheikh Abdou. Bu ko defee kenn du laaj fan la ko jële. Ñoo ngi ñaan Yàlla gën ko dëgëral, fu mu bëgg a àgg ci loolu it mu àgg fa, ndax kat yéeneem rafet na. Yéeneem ju rafet moo waral mu tàmbale woon ko li ma leen wax, waaye mu mujj ak si fii. Kon ñoo ngi sant bu baax ci turu daara ji nga xam ne fi ngeen ma fekk tey. Daaray la ju mag a mag joo xamante nañ fi jàngale alxuraan ak dara ci xam-xam fii ci Touba Daaru Xadim. Ngeen ko xam ne yàggagul leen mat 3 at wala yu mel noonu, moom xam na ko. Ci turu ki nga xam ne moo fi jàngale, nga xam ne mooy jiite jàkka ji di fi jàngale, Serigne Cheikh Gueye, ak tur mbooleem suñ mbokk yi tedd yi nga xam ne teewee nañ jotaay bi yëpp, di sant bu baax a baax, te xamal ne lii moom rafet na lool, ndax joxe ñam fépp la baax, waaye fi mu gën a baaxee rek fi ko alxuraan waxe, wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan. Ca jàpp naa nag dara jiitu ci jox ko koo xamante ni mooy sàkku xam-xam di jàng alxuraan. Yal na leen Yàlla fay ak mboolem ku ci doon dara rek, te Yàlla taxawal ko, gën koo sàmm, gën koo dëgëral bu baax a baax. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Dafa mel ne waxtu bi xaw naa gudd tuuti moo tax. Jërëjëf.
الدر والنفع